Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu defal leen jàmm te defal nu ko, barkeb Alquranul Karim, barkeb Cheikhul Xadim. Gannaaw loolu lépp, di wax ni woy leen di abonné tey partage vidéo yi te di ko aimé, di wax ni yéen ñi nga xam yéen a bëgg a bokk ci lien bi nga xam ni mooy Xelcom TV, muy chaîne bu bees bi. Bu ngeen enregistré numéro bii ngeen di gis, da ngeen gis WhatsApp bi. Ku ma ci yónnee message, ma yónnee la lien bi, incha Allahu rabbi, ngeen gaaw abonné ci. Di leen waxal ni képp koo xamante ni bii rek ba ngaa def ay càngaay ci kàttanu suñu Borom, càngaay yi nga xam ne moo jëm ci lu mel ni ki nga xam yaramam dafa taq, mooy ki nga xam ne dafa tëju, wala ki nga xam ne cat da koo jàpp, wala ki nga xam dañ koo liggéey, wala ki nga xam ne dafa umu ba mënta am dara, lépp lu mu yaakaar mu tas, incha Allahu rabbi, bu dikkee des na ko defal ay càngaay ci kàttanu suñu Borom ba lépp lu mës a nekk ci yaram, moo xam cat la, moo xam liggéey la, moo xam njabar la, moo xam tëju la, dana deñ fi sens, incha Allahu rabbi. Ba ja toppit des na ko sang ci càngaay lu ubbikaay lu jëm ci wàllum bayre ak wërsëg, mooy càngaay bi nga xamante ne bi mooy leget gi. Di wax ni képp koo xam ne bëgg ngaa jëflante ak ñun ci fànn gu mën a doon, incha Allahu rabbi, ci kàttanu suñu Borom, boo jokkoo ak ñun rek ci fànn gu mën a doon nag, lépp loo yittewoo rek, incha Allahu rabbi, boo jokkoo ak ñun des na la ci ñaanal Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala ci turu Yàlla wala ci Alquranul Karim wala ci sunguf ku nekk la mbiram laaj. Nga xamante ni bii daa bëgg tam ñi tëjul ko, mën naa nekk, incha Allahu rabbi. Wala ki nga xam ne dafa bëgg a def listiqaara, xam ay saraxam, xam saraxu rabam, xam saraxu rawxaanam, nga xam bu ko dee génn mbiram dina dox. Mbokk yi, tey ñu indi leen secret bu am solo lool. Xam ngeen fii jamono toll mooy wàccaayu Tabaski. Di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala, fépp fu waay mën a nekk, yal na ko sa Borom yombalal mbiri ci barkeb Alxuraanu Karim, lu jëm ci xotti ak xar ak lu jëm ci am ndugg, barkeb Seydina Muhammad. Ñoo ngi koy ñaanal ñëpp, barkeb Serigne Touba xasaayid yi. Tey nag ñu indi leen ci secret boo xamante ni bii képp koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo rek, incha Allahu rabbi, di nga daal di am xalum Tabaski nu mu gën a gaawee ci kàttanu suñu Borom subhaanahu wa taala. Mbokk yi, ñoo ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax te di leen jégglu bu baax a baax a baax, waaye di wax ni na ngeen woy di topp chaîne bi, ndax chaîne bii kat ragal naa leen fi jaarale, rawat na secret xaalis yi fi jaarale ci ginnaaw. Na ngeen koy jëfandikoo. Mbir buñ ko joxee da nga koy jarbu, maanaam da nga koy seet ba xam nu mu mel, bañ koo liir rek bàyyi noonu. Da ngeen koy jëfandikoo ndax jamono xaw naa metti lool lool lool, waaye secret xaalis la yu wér yoo xamante ne bii Yàlla seera na ni ku ko jëfandikoo da nga ko gis, incha Allah. Tey nag ñu indi leen secret xarum Tabaski, incha Allahu rabbi. Mooy da ngay fexe ba bés bu nekk, suba ak ngoon. Lii nag da nga koy def ba semaine bi mat, diirub semaine nga koy def, suba ak ngoon, suba ak ngoon. Suba gu ne nga def ko, bu ngoonee nga def ko. Muy wa fadaynaahu bi zib'in azimin, wa fadaynaahu bi sibhin azimin. Mu nga ca wasaafaati bu ma jumul. Wa fadaynaahu bi sibhin azimin, insha Allahu rabbi, moom ngay werd ñaata? 1788, 1788, 1788. Nga di ko werd suba ak ngoon ci kàttanu suñu Borom subhaanahu wa taala. Képp ko ko def da nga daal di am xarum Tabaski. Bu semaine bi jeexee, bu sabay suñu Borom, léegi nga am xarum Tabaski, insha Allahu rabbi. Ñoo ngi ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu def ci barke akum dimbal, barke Alquraanu Karim. Di wax ne suñu numéro ngi noonu ci képp koo xam ne bëgg ngaa jëflante ak ñoom ci amaan gu mën a doon nag, anam gu mën a doon ak lépp lay tëw rek, incha Allah mën ngaa jaar ci numéro bi ci kàttanu suñu Borom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.